عذاب للمملكة الأوتان باق أعاذني من الشيطان.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina astafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel ci gan gu tedd gi nga xam ne daana bégal sëñ bi bu baax a baax, te sëriñ bi am ci lu baree baree bari ci weeru koor. Ñuy ñaan sunu boroom mu nangu sunuy jaamu Yàlla te def ñu ragal Yàlla te ñu fekk koy at yu baree baree bari. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom sàmm ko, may ko gudd fan lool ak wér, ba naal yi mu yéenee liggéeyal maamam ju baax ji sunu boroom defal ko lu kawe njortam ci barkeb Cheikhul Xadim. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci waxtaan wi, muy boroom xam-xam yi koy texawee ak ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel waxtu wu ne ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Comme ni ko daayiratu Muxaddamatul Xidma di defe rek, saa su weer wi ñëwee muy amal ay waxtaan yoo xam ne da ci fàttalante diine, di ci laabiire nit ñi ngir ñu amub yóbbal boo xam ne danañ ci mën a gën a defare seen jaamu Yàlla. Ni ñu ko amale woon fan yii di weesu, tey jii it am na beneen tomb boo xam ne war nañ koo jàngat tey, muy tomb boo xam ne bu yitteel jamono la, waaye muy tomb boo xam ne li ci aju bari na lool, muy lu am solo, muy aw nar wala wax lu dul dëgg wala fen ak yan jeexit lay am ci dundinu askan wi. Muy loo xam ne lu ñëw ci jamonoom la nag, ndax ku ne xam na ne nit ñu bari léegi jàpp nañ ne moom nar moo mën a defar seen àdduna. Am na ci ñoo xam ne moom dañ ko woyofal bu baax a baax a baax, ba lu ñu la wax rek daanaka da ngay xam ne di bokkut ak liñ nar, bokkut ak liñ nar a def. Loolu nag ngir mën cee mucc ak ngir mën koo joyantiwaat moo tax daayira bi tànn tomb boobu ngir war koo waxtaanee tey, di ci ànd ak mbokk mu baax moo xam ne boroom xam-xam bu mag la, di jàngalekatu alxuraan, ku yëngu ci wàll yi, muy sëriñ Habib Jatara, di ku ñu xam ci dëkk bi ak ci yëngu yu mel nii. Moom lañ war a àndal tomb boobu, te Yàlla dogal na ku ko baaxoo topp rek ay waxtaanam da nga ci jële njariñ lu ama ama am solo. Looloo tax kon ba daayira bi tànn ko ngir mu war a jàngat tomb bu am solo boobu. Waxtaan wi nag mi ngi ko war a jagleel ak ay fànn yoo xam ne ay xaaj la koy def. Bu njëkk bi mooy dana xamle lan mooy nar ci jëmmam ak yan jeexit lay def ci askan wi. Loolu mooy tomb bu mag bi. Waaye bu koy jàngat dana indi lan mooy aw nar, xamle ko, wax yan xeet la am moom jëmmi nar ci jëmmam, ak yan lan la boroom xam-xam yi wax ci jëmale ko ci wàllum wax lu du dëgg. Ak it sëriñ bi ci boppam daana ci soññee bu baax, xëy na sëriñ bi dana ci ñëw ngir wax yoo xam ne daana ko moytuloo jullit yi, rawatina taalibe yi, ci ñu bàyyi ko. Moo tax sëriñ Habib dana ci ñëw ci biir waxtaan wi. Niki noonu it mbugal yi nga xam ne kiy nar dana ko am fii ci àdduna, waaye it suñu borom dana ko mbugal ci àllaaxira, loolu it sëriñ bi dana ci ñëw. Ak jeexit ji nga xam ne dana ko def nag ci société bi, muy dundinu askan wi, moom fen nga xam ne ñu bari dañ ko bàyyiwul xel, bàyyi ko ginnaaw bu baax a baax. Loolu it dana ñëw ci ndekete am na ay jeexit yu muy def ci société bi, ñu ki nga xam ne da koy def wala fi nga xam ne dañ ko fay defee. Am na ci nag yoo xam ne dana ci ñëw, muy yan barab wala yan wàll lañ mën a daganele moom wax lu du dëgg noonu yi. Dana jeexil nag ci ginnaaw bi ñu xamee jafe-jafe yi, xam lan mooy fen, léegi lan moo koy saafara ak nan la nit di mën a def ba bàyyi ko. Loolu dana ci ñëw, moom lay mujje, ndax am na ñuy wax ne jëmmi wax lu du dëgg ci jëmmam jàngoro la ci ñenn ñi, waaye lu mu ci mën ni doon rek ñu may nopp sëriñ Habib Jatara te diglu ko bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex bam kàddu gi leer lool, ba liñ ci taamu ci moom Yàlla dogal ni mu ko baaxoo defee rek mu defal ko noonu. Kon sëriñ Habib, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على نبيه محمد وآله وصحبه أجمعين.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma ij'al a'malana kullaha saliha waj'alha liwajhika xaalisa wala taj'al li ahadin fiha shay'a. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, ñi fi teew ak ñi nga xam ne ñooy topp jataay bi ci biir réew mi ak ci bitim réew fu ñu mën di nekk. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu teddu màgg wii di weeru koor, te ñaan suñu borom mu dolli ñu tawfiq ba nu man koo àggaleen ni mu ko bëggee, te mu nangul nu ko, te jéggal ñu rëcc-rëcc yi, may ñu tamit ñu yàgg koo fekkee at yu bari lool. Noo ngi beral ab nuyoo akub siyaar al Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan suñu borom mu yàggal ko lool te wéral ko lool, te lépp luy mébétam, luy yéeneem ci liggéeyal diine, lépp luy yéeneem ci liggéeyal yoon wi, luy yéeneem ci liggéeyal réew mi, suñu borom defal ko ca ay ndam yu kawe njort. Noo ngi nuyu sunu sëriñ, sëriñ Afiya Buso al imam, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal barab bi, rawatina waa daairatu muqaddamatul xidma bi nga xam ne ñooy saytu barab bi di ko taxawu, rawatina ci anam gii ñu koy defee ci weer wu tedd wii nga xam ne yokk na ko dundal, yokk naa dundal barab bi, yokk na ko taaral itam. Yàlla leen suñu borom sàmm, taxawu leen, àggale leen fañ bëgg a àgg ci liggéey bi te dara bañ leen a dog. Kon ñi ngi fas yéene waxtaane lu jëm ci nar ak jeexit yi nga xam ne mën na ko bàyyi ci barab ba ñu koy defee. Bépp barab bu mu tasaaroo, jeexit yem fa mën a bàyyi moom nar, wala yenn ci jeexit yem fa mën a bàyyi. Bu ñu waxee nag nar, xaj na suñ ko doon laaj ab wolof bu dégg wolof, su ko dee tekki danaan rek mooy wax lu amut. Suñ ko yemalee foofu xaj na mën naa tënku, waaye suñ ne woon ñàkk dëggu ak lim mën a jural xeet wi wala askan wi, doonte baat boobu sax bu ñu war a seetaat la, ndax miin nañ ko ba nga xam ne léegi bu ñu ko waxee day mel ni la ko taxoon a jóg dëgg-dëgg wàcc na ko, waaye bu ñuy lu ñu miin a jëfandikoo la ngir di ci jublu rek waa réew mi. Kon ñàkk dëggu lan la mën a jural jëmm ji nga xam ne moo dëgguwut, lan la mën a jural tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab wala barab yi nga xam ne fa la ñàkk dëggu googu tasaaroo. Dina am ay tomb yoo xam ne insha allahu taala fas nañ ko ci yéene gaaral. La ca jiitu, ni ko mbokk mi waxee léegi rek, mooy jéem a xamle wala jéem a leeral kem kàttan lan mooy nar wala lan mooy ñàkk dëggu buñ ko waxee, li ci boroom xam-xam yi indi, ban àtte la am ci diine, yan xeet la ñàkk dëggu am, yan xeet la ñàkk dëggu am, yan xeet moo nekk ci moo am moo nekk ci nar. Lenn ci boroom xam-xam yi ak li ñu wax ci ñàkk dëggu googule. Daañ ci beral Cheikhul Xadim radiallahu anhu pàcc boo xam ne daañ ci jéem a indi lenn ci li nga xam ne wax na ko ci ñàkk dëggu.
Daañu andi tamit insha allahu taala ñàkk dëggu lim mën a jural jëmm ju dëgguwut ji fii ci àdduna ak lim ko mën a jural boo ëllëgee àlaxira. Barab biñ koy defee, barab bi mu tasaarooyee, yan jeexit la fa mën a bàyyi, ak tolluwaay yi nga xam ne diine dana maye nit ki wax fa lu amut te du tax ñu bindal ko ca bàkkaar. Fa ñuy tëjee mooy yenn ci mbir yi nga xam ne suñ ko bàyyee xel bu baax a baax jombut su fekkee ne ñàkk dëggu jógu fiit, bépp barab buñ ko bàyyee xel mën na faa wàññiku bu baax a baax. Dina am rek ab as laltaay suñ ko ubbilee, mu nekk rek bunt boo xam ne dañ ciy jaar ngir mën a dugg ci tomb yooyu nga xam ne moom lañ lim léegi. Xanaa di fàttali rek ne mboolem diine yi nga xam ne suñu borom wàcce na ko ñoo bokk benn jubluwaay, te mooy fexe ba jàngal nit ñi lan mooy wéetal Yàlla dëgg-dëgg, nan la ñu war a gëme Yàlla ngëm gu wér gu sell, ak nuñ ko war a jaamoo jaamu gu sell, boole ca ay jikko yu rafet yu mat sëkk. Man dinaa wax ne mboolem yonent yi loolu ñoo ko bokk, moo leen fi indi ngir ñu mën a juboo ak suñu borom. Dañ koy wéetal, jaamu ko ci nam ko bëggee. Ngir dund gi yomb fii tamit ak ñi ñu séqal dënd bi, loola tamit laaj na ay jikko yu rafet yoo xam ne mooy dox ci diggante yi. Su ko defee kon ñaar yooyu bu ñu àndee mooy waral nit ki mën a am texe tey ak gog ëllëg ci kattan suñu borom. Jaamu Yàlla gu sell gu ànd ak jikko yu rafet. Bu ñu seetloo nag, ñàkk dëggu dafa safaanoo ak ñaar yooyu le, dafa safaanoo ak ngëm Yàlla, dafa safaanoo yi tamit jikko, dafa safaanoo ak jikko yu rafet. Day loo xam ne lu mën a xajamal ab dund la, mën na koo sax màbb, lu mën a xañee jàmm la, lu mën a andi ay musiba la ak i gilaawaali. Te itam mu tasaaroo lool nag ci jamono, tasaaroo ci réew yi, ci dëkk yi, ci daanaka rek fépp foo xam ne mbooloo mu takku dana fa daje, lu dul ñoo xam ne suñ borom musal la leen ci. La ca metti nag mooy réew yi nga xam ne dañoo wax ne ñoom kat dañoo bokk ci njabootuk ki gën ci mbindeef yi, ba tax ñoom ñu bokk ci xeet wi gën ci xeet yi. Réew yooyu sax nag day mel ni taxut ñu mucc ci ñàkk dëggu googu. Suñ fa demee yu ci baree bari daañ ko fa gis. Te moo ne ki nga xam ne moom lañu suñu borom booleel, moom day moo doon royukaay bu mag bi ci jikko yu sell yu rafet, ba tax suñu borom tagg ko ci alquran ci jikkoom ju sell, jikkoom ju màgg: wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ci gàttal rek ñu xam ne daal jikko yu rafet moo fi andi woon, jàngale jikko yu rafet moo fi andi woon yonent yi gannaaw wéetal Yàlla ak jaamu ko. Sallallahu alayhi wa sallam moom wax na ko bu leer naññ: su ma Yàlla yónnee defewu ko lu dul bëgg ma mottali si jikko yu rafet yi. Kon ñàkk dëgg googu nag nga xam ne dafa ñëw safaanoo ak li fi yonent yi indi ak jeexit yi nga xam ne mën na koo jeexital ci fépp fu mu am, noonu lañ ko ubbi, noonu lañ koy laltaayale ngir nag dugg ci tomb yi nga xam ne Moom lañ bëgg a tas kem kàttan. Nar wala ñàkk dëggu, suñ ko waxee luñ ci jublu, boroom xam-xam yu bari andi nañ ci ay jàngale yu yaatu, donte ne waxin yi léeg-léeg dana wuute, waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne nar moom mooy wax lu amut, mooy wax lu amut. Su ko defee nag lañ cay dolli ngir leerale ko xaj na foofa fa la wuute ga di feeñe, waaye ñëpp dëppoo nañ ci ne nar mooy wax lu amut. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne nar mooy sos lu amut, ne nangam am na te fekk ne amut, wala weddi lu am, nangam am na mu ne amut, wala boog sax fekk lu am mu di ko nettali, nettalee ko ci anam goo xam ne da ko wëlbati ba nga xam ne duutul nirooti la mu doon dëgg-dëgg. Benn da caa dolli lu ca bokkut, wala mu wàññi ca loo xam ne bu ca jógee yëf ya soppeeku, te ba mu koy def nag moo ko jublu, moo ko tey, moo jubloo soppi li am dëgg-dëgg, jottali ko ca na nga xamee ne noonu la ko bëggee moom, ngir am soxla sum sa bëgg, sum ca bëgg a faj. Kon am na ñu ko firee noonu, wax lu amut loo xam ne yaa ko sos, wala lu am nga dàq ko, wala nettali sax li am waaye ci anam goo xam ne gii dafay wuute ak na mu amee, ci dolli wala wàññi, te boole ca nag jublu ko bu wér a wér a wér ngir am soxla soo ci bëgg a faj. Am na kenn ci borom xam-xam yi ko wax ne nar mooy wax lu bokkut ak li am, moo xam yaa ko tey, moo xam dangaa juum, moo xam lu weesu la, moo xam lu ñëwagut la, mën naa nekk tamit ci li teew. Nga xam ne kon saa boo xamee ne rek wax nettali am na bu bokkut ak mbir mi na mu demee, loola moom nar la koy tuddee. Su ko defee nag su fekkee ne tayeef la, loola mooy jur bàkkaar. Su fekkee nekkul tayeef nag mën naa bañ a mën na ko caa bañ a bindal bàkkaar, waaye lu mu ci mën di doon moom nar la koy tuddee. Am na keneen koo xam ne kii dafa wax ne moom nar daal mooy wax loo xam ne fekke woo ba muy am, gisoo ko ak sa bët, dégge woo ko ak sa nopp ca jamono ya muy am, te ku wér ku wóor nettaliwu la ko. Wax lu amut nee na mooy nettali loo xam ne fekke woo ba muy am, gisoo ko tegoo ci sa bët, dégge woo ko ak sa nopp ca waxtu wa muy am wala fa mu amee, te ku ko fekke mbaa ku ko dégg ku wér te wóor nettaliwu la ko. Mu dëppoo ak xadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne doy na sëkk nar, doy na sëkk nar nit ki lépp lu mu dégg rek mu nettali ko. Lépp loo dégg nettali ko, loola nar lañ koy, dañ koy boole ci nar, ndax du luñ dégg lu nekk rek lu wér la, te yi wér yépp sax nag am na ci yooyu jër te nettali. Cheikhul Xadim radiallahu anhu bi muy jàngale lan mooy nar, boo demee ca Aljawharu Nafis ma ngay wax ne xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thabitan bi qawlil ulama. Nar daal mooy nettali loo xam ne saxut ci ni ko borom xam-xam yi jàngale. Mu am nag ay tur yoo xam ne, ay baat yoo xam ne benn bu ci nekk day wone ñàkk dëggu, waaye nag seeni maana wuute na, donte ne yépp léeg-léeg des na ko firee ñàkk dëggu. Am na lu ñu tuddee alxarsu, xarasa yaxrusu xarsan, loolu des na ko firee nar, waaye day mel ni buñ ko xoolee ba ca biir mooy Wax lu la wóorut, wax lu la wóorut, demale ka fekkale. In yattabi'una illa dhanna wa in humu illa yaxrusuun. Am na lu ñu tuddee al iftira wala al iftira, mooy sosal nit ki loo xam ne neexu ko, sosal nit ki loo xam ne neexu ko. Nga xam ne su fekkee ne nit ki da nga koo waxal, da nga koo sosal loo xam ne naqariwu ko, su boobaa duñ ko tuddee al iftira, waaye nar al kadib lañ koy tuddee. Al iftira nag dañoo wax ne mooy sosal nit ki loo xam ne neexu ko. Am na lu ñu tuddee waaw loo xam ne neexu ko, wala boog lu munta nekk la, lu munta nekk la, lu munta am la. Am na lu ñu tuddee al buhtaan, dañuy wax ne mooy sosal nit ki lu rëy rëy, njombe wu rëy rëy woo xam ne ki ko sos day jàkkaarloo kam ko sosal wax ko ko, yaa def nangam, te lépp tege ci ay neen, te muy lu rëy rëy loo xam ne bu ko nit ki déggee day gëlëm moom ba du xamante sax lu muy wax. Loolu mooy albuhtaan. Am na lu ñuy tuddee tamit alqadfu, mooy tuumaal nit ki mooy yàlla te amoo ca benn firnde. Am na lu ñuy tuddee azuur, mooy wax lu amut waaye defe ko ci, waxe ko ci anam goo xam ne dañ koy woddu rafetal ko ba mu niroog dëgg te fekk na dara wéru ca, azuur. Am na lu ñu tuddee al ifku, te mooy loo dégg ñu di ko waxal sa mbokk ci lu rafetut nga di ko nettali te amoo ca yow benn firnde. Am na lu ñu tuddee al yaminul xamuus, te mooy wax lu amut, moo xam bu man di doon ci yi ñu tudd léegi, ba noppi nag boole ca giñ waat ne nangam ji am na, te bi ko nit ki di waat wóor na ko ne li muy waat dara amu ci. Li tax ñu tudde ko al yaminul xamuus, dañuy wax ne mooy day nuural boroom ci bàkkaar, ñi ne da koy nuural ci safara. Lan mooy atteb nar? Nar ci diine dañ ko boole ci bàkkaar yi gën a rëy. Du rekk bàkkaar, waaye dafa bokk ci yi ci gën a màgg, bokk ci yi ci gën a ñaaw te gën caa bari ay lor. Moom nar, su fekkee ne sax jiituwu ca, bari na ay lor lool fii ci àdduna, bari na lor ay lor lool tamit ci àllaaxira. Melow yéefar la, mais jikkoy naafeq la. Te bu ñu seetloo alquran, barab yi nga xam ne ma ngi ko fay indi di ko ñaawlu, di ko ŋàññ, barab yu ci bari da koy lëkkale ak jaamuy xiram, wala mu lëkkale ko ak weddi yàlla, wala mu lëkkale ko akuk naafiq. Fajtanibu rijsa min al awthaani wajtanibu qawla zuur. Na ngeen wattandiku xërëm yi, na ngeen wattandiku jaamu xërëm yi, te wattandiku wax lu amut. Inna alladina ittaxadu al-ijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wa dillatun fi lxayaati dunya wa kadalika najzi almuftarin. Ñi jaamu xërëm, yàlla mere na leen te daañu torox fii ci àdduna. Te noonu ñuy jëflante, noonu may fayee jaamukati xërëm yi, nee na noonu laay fayee tamit soskat yi. Faneen mu wax ne wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibuun. Naafiq yi ay narkat lañu. Innama yaftari alkadiba alladina la yuminuuna bi ayati llahi wa ulaika humul kaadibuun. Ñi gëmut yàlla ñooy soskat yi, ñooy narkat yi. Naasiyatin kaadibatin xaatia, loola ci jaamukatu xërëm la jëmoon. Suñu boroom nag li mu ñu sant mooy safaanub melo yooyu, melo woowu, ndax dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha wa kunu maa saadiqin. Yéen ñi gëm yàlla, na ngeen ragal yàlla te fas yéene te fexee bokk ci ñu dëggu ñi, fexee leen a bokk ci ñu dëggu ñi.
Dëggu mooy jikkoy yonent yi. Wadkur fi lkitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabia, wadkur fi lkitaabi Ismaila innahu kaana sadiqa alwaad wa kaana rasulan nabia. Bokk na ci melokaani yonent yi ñuy jàngale ci téere yi dëggu, nga xam ne safaan bi munta nekk, xel munta nangu ab yonent bi nga xam ne dafa ñëw di jàngale si jikko yu rafet mu yore jikko ji nga xam ne ju setut la, ju sellut la, ba ñu war ko caa mën a roy. Kon moom la suñu borom santaane, te moom la jikko yi mooy jikkoy yonent yi. Safaan bi nag mooy jikkoy yéefar yi, mooy jikkoy naafiq yi, muy ñàkk dëggu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne maa ngi leen di dénk ngeen dëggu, dëggu ci seeni wax, dëggu ci seen yéene, dëggu ci seeni jëf. Ndax dëggu dafa bari njariñ lool, day tax def lu baax yomb la, te képp ku def lu baax yomb ba mu dëkk ca aljanna lay teere jeeg moom, yu baaxam yooyu aljanna lay teere jeeg moom. Te bu yàggee, bu ca saxee dëgg-dëgg yi tamit, day mujj suñu borom da koy wutal aw dàkkental, te mooy diw dey ku dëggu la. Daat cay teg ne maa ngi leen di wattandikuloo ñàkk dëggu, maa ngi leen di wattandikuloo nar, ndaxte narkat day yombalal boroom mooy yàlla yépp, xeeti mooy yépp mooy da ko yombal. Ku mooy yàlla jafe na góorgóorlu ci wax lu amul rek te dëkk ca. Léegi tey xeetu mooy yàlla gum bëgg rek dana ko daal di jàppandi. Mu teg ca ne mooy yàlla nag fa muy tee rek borom bu dëpput mooy kërug safaan nga, yàlla nañ ci yàlla musal. Te nit ki dëkk ci di wax lu amut fu mu toll, nee na kooka bu yàggee moom it suñu borom da koy wutal dàkkental, te mooy diw sàngam day ab narkat la, yàlla nañ ci yàlla musal. Am na faneen fu muy wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne doy na sëkk ay wor, wor gënta màgg nit ki di wax ak mbokkam te lim koy wax lépp moom mu gëm ko te fekk na dara weru ca. Di wax ak nit li nga koy wax lépp moom mu nangu ne mu gëm ne lu wér la te dara saxu ca, nee na loola doy na sëkk ay wor. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko jim gënoon bañ ci jikko yi mooy ñàkk dëggu, wax lu amut. Ba tax na kum ko dégge ci moom dafa am lu muy bàyyi ci moom, da ko koy jàppal ba muy xam ne tuub na ko tuub gu sell, feek yëgut loola ci moom rek day des ci moom. Bu ñëwee nag ci xeeti nar yi, suñu bàyyee xel fi muy bàyyi ko, fi ñàkk dëggu di bàyyi ko, mënees naa wax ne ay xaaj la yu bari. Mënees na ko tënk ci ñett. Benn bi mais mooy ñàkk dëggu ci yéene, ñàkk dëggu ci yéene, nar ci yéene. Loolu nag ci xol lay nekk, ndax nit kee koy xam mook boroomam. Li nit ki yéene ci li mu jëf, loola moom mook boroomam ñoo ko xam, ndax ci xol la nekk. Mooy nit ki di def loo xam ne lu baax la ak jaamu yàlla la, waaye nag yàlla taxut mu di ko def. Te loola bokk na ci li koy firndeel xadis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ca ne ñett ñi nga xam ne ñoom la suñu borom di taale safara, ñoom lay njëkk a dugal safara, ay jaamukat yàlla lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk day mel ni defoon na lu rëy rëy fii ci àdduna. Mu wax ne kenn ka mooy borom xam-xam, jàngkatub alquran bu am xam-xam. Su ko suñu borom taxawalee ci kanamam, da koy laaj ne ko xam-xam ba ma la joxoon loo ca def? Mu ne ko yaa taxoon ma di ko sàkku, te dama ko jëfandikoo ca la la neex, dama doon jàng alquran ngir yow, di delloowaat xam-xam bi ci lépp lu la neex. Bu waxee loolu suñu borom ne ko waxoo dëgg, da nga doon jàng ngir ñu ne diw ak a mën a jàng, daal koy jël yóbbu ca këru safaan ga. Ka ca topp mooy koo xam ne dafa faatu ci xare.
Jihaad ku ne xam na màggaayam ci diine. Su ko suñu borom teewalee moom ka doon jihaad ba dee ca xare, laaj ko doole ji nga xam ne moom la ko xéewale woon lu mu ca def, mu ne ko xanaa di ca xeex ngir yow, di ca dundal diine. Mu ne ko waxoo dëgg, da nga ko doon def ngir ñu ne diw ak a jàmbaare te waxoon nañ ko, daal di jël yóbbu ca këru safaan. Ka ca des mooy ki nga xam ne ku tabe woon la, ku nangu woon a joxe la. Su ko suñu borom taxawalee ci kanamam da koy laaj alal jama la xéewale woon ci àdduna loo ci def, mu ne ko lépp lu ma mas a xam ne lu la neex la rek def naa ca sama alal. Suñu borom ne ko waxoo dëgg, da nga ko doon def ngir ñu ne diw ak a tabe te waxoon nañ ko, daal di jël yóbbu ca këru safaan. Kon loolu day wone ne lañ doon def lu baax la, waaye nag yéene ja moo wérut, yéene jaa sellut, yéene jaa dëgguwut. Ba tax na kon ñàkk dëggu dana am ci yéene te mën naa jural borom safaan boobu bu ëllëg, yàlla nañ ci yàlla musal. Ñàkk dëggu dina am ci jëf, lee yéene la, waaye dana am tamit ci jëf. Naka lay mën a amee ci jëf? Mooy dañ koy misaal ci mbokki Seydina Yusuf ya alayhi salaam. Wa jaa'u abahum ishaan yabkuun. Bañ ko sànkee dugal ko ca bënn ga, dugal ko ca teen ba, moom Yusuf alayhi salaam, dañoo àndandoo ñoom mbokk ya dem ca seen baay, boole koo ki jooy, boole koo ki jooy, jooy yooyee ngir won ko ne ko dañoo am naqar ndax li seen mbokk mi sànku, ndax li ko till ga faat ca lañ wax. Loola jëf la joo xam ne ji ju dëgguwut la, ndax dañ caa jublu nax ki ñuy waxal. Ba tey wa jaa'u ala qamisihi bi damin kadib, mbubbam mañ jël taqal ca deret ngir gëmloo baayam ne ko till ko lekk, loole tamit jëf ju dëgguwut la, ndax till laalu ko, du dereti till. Kon ñàkk dëggu ci jëf am na, te sax dañu wax ne moo yées ñàkk dëggu ci wax, ndax nit ki mënees na koo nax xañ na benn yoon ci ay wax, waaye bu naree ñaar nag mu taxaw. Waaye jëf moom mënees na cee naxe ay yoon yoon. Mboolem xeeti cër yi nag, cëri doomu aadama yépp mënees naa wax ne ñàkk dëggu mën na caa bàyyi ko, ñàkk dëggu mën na caa bàyyi ko. Làmmiñ lañ ca gën a miin, waaye nag loxo, làmmiñ bu waxee lu amut nar na, dëgguwut, waaye loxo bu bindee lu amut nar na. Bët mënees na caa junj lu amut, bopp mënees na caa junj lu amut, tànk mën naa dox ci lu dëgguwut. Kon mënees naa wax ne daanaka mboolem cëri doomu aadama yi yépp ñàkk dëggu mën na caa bàyyi ko. Bokk na ci lii wane ñàkk dëggu ci jëf, lu mel ni ki kuy sàkku ndimbal, ku yelwaan di woo di won nit ñi ne dafa manqué ci ay cër te fekk na demewut noona, te fekk na demewut noona, te loolu mi ngi luy am la, léeg-léeg mu ñu gis ko. Koo xam ne day wone ne nit ku yiw la, di ko wone ci ay colam ak ci ay waxam, te fekk na ci kanam nit ñi rek lay mel noone, waaye bu wéetee daal di summi mbubb ma yore meneen weneen melokaan. Kon bu ñu xoolee daal fii ñàkk dëggu di bàyyi ko, mënees naa wax ne ay xeet la. Mën naa bàyyi ko ci yéene, mën naa bàyyi ko ci jëf, mën naa bàyyi ko ci làmmiñ, mën naa bàyyi ko ci yeneen xeeti cër yi doomu aadama am yépp. Suñu seetee nag xeeti ñàkk dëggu, xeetu nar, suñ bàyyee xel fa mu jëm, mënees naa wax ne ba tey lu bari la. Fi nar wi jëm, fi ñàkk dëggu gi jëm, ay xeet yu bari la. Mënees naa sosal suñu borom, mënees naa sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki mën naa sosal sax boppam, mën naa ñàkk dëggu digganteem ak boppam. Nit ki mën naa sosal ay moroomi nitam, Mën naa ñàkk dëggu digganteem ak ay moroomi nitam. Ba ca yées nag mooy sosal suñu borom. Moo taxoon jinne yi doon wax ne ñoom loolu munta dugg ci seen bopp. Ñoom mënuñoo nangu mbindeef, mënuñoo nangu nit wala jinne di sosal Yàlla. Wa inna zananna an lan taqula linsu wal jinnu ala Allahi kadiba. Rëyaayam, rëyaayu sosal Yàlla moo tax ñoom loola munta dugg ci seen bopp. Yaakaar nañ ne jinne sañu ko, ñemewu ko, nit sañu ko, ñemewu ko. Suñu boroom wax na ne undur kayfa yaftaruuna ala Allahi alkadib wa kafa bihi ithman mubina. Doy na sëkk bàkkaar sosal Yàlla, ndax day laal jëmmi diine ji ci boppam. Kii sosal Yàlla day mel ni moom dafa bëgg a wuutu suñu borom ci ay sañ-sañam. Fa man adlamu mimman iftara ala Allahi kadiba, amul ku gën a mën a tooñ boppam kii sosal Yàlla. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun bokk na ci li suñu borom tere. Laa taftaru ala Allahi kadiban fa yasxatakum bi adab. Bu leen di sosal Yàlla, ndax loola kat mën naa tax mu faagaagal leen ak mbugalam. Naka la ñuy sosale Yàlla? Ay xeet yu bari la moom itamit, ci anam yu bari lañ ko mën a sosale. Bokk na ca waxal Yàlla lu mu waxut, loola moo ci gën a fés. Yàlla nee na nangam te waxut loola. Wala bokk nit ki fekk lu Yàlla wax mu nettalee ko nu bokkut ak nam ko waxe, wëlbati wax Yàlla, dolli ca lu ko neex wala mu wàññi ca lu ko neex, ba nga xam ne loola day tax maanaama day soppeeku. Loolu nag mooy li yahudi daan def, yuharrifuuna al kalima an mawaadi'i. Wala boog jël wax Yàlla firee ko ci anam goo xam ne laalewut ak jëmmi wax ja dara, te boole kooku jublu nag. Loola tamit bokk na ci sosal Yàlla. Bokk na ci sosal Yàlla di àtte ci diine te tegewut ci xam-xam, di àtte ci diine te tegewut ci xam-xam, di araamal lu Yàlla daganal wala di daganal lu Yàlla araamal. Loolu lépp ci sosal Yàlla la bokk. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam li taftaru ala Allahi alkadib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne jamono ay at a ngi ñëw yoo xam ne ay at yu mën a wore la, ay at yu mën a wore yoo xam ne dañuy fekk ku dul wax dëgg lu mu wax ñu gëm ko, fekk ku dëggu lu mu wax ñu weddi, fekk ku mën a wor ñu wóolu ko, fekk ku wóor ñu ne ab workat la. Jamono ngi ñëw joo xam ne it su boobaa daañu fekk ku ñàkk solo, ku ñàkk solo muy wax ci loo xam ne dafa soxal ñépp, rawatina diine ji. Bokk na ci sosal Yàlla woote ak yonent, woote ak yonent, te loola bokk na ci yi gën a fés. Sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne buñ demee, nee na saadu taxaw mukk ndare bu mbooloo mu bari daañ jóg, kenn ku ci nekk di wax ne Yàllaa ko yónni, kenn ku ci nekk di wax ne Yàllaa ko yónni, te man maay yonent bi mujj, yonent du ñëw sama gannaaw. Bu suñ boroom waxee ne ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin, yonent bi waxal boppam ne maa mujj ci yonent yi. Ñu toog ba mu yàgg jëmm wax bu leer naññ ne Yàllaa ko yónni. Loolee day mel ni nag wow bët mënu koo weesu, ay war tamit mënu koo weesu. Bokk na ci sosal Yàlla di nettali ay gént yoo xam ne wérut. Gént naa gis nangam, gént naa gis nangam, ndax gént bokk na ci màndarga yuy wane ne jëmm ji nit ku baax la, nit ku sell la. Gént yoo xam ne gént yu baax la, yoo xam ne day dëppoog la am, loolu màndargam sell la. Léegi nag nit ki nga xam ne day nettali ay gént yoo xam ne wérut, gis naa nangam, nangam dana am, nangam dana am, te fekk te wane ne da ko gént te dara amu ca, loola bokk na ci sosal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne bokk na ci duur yi gën a màgg, sos yi gën a rëy, Nit ki di won bëtam lu mu gisut, nit ki di wax ne gis na lu mu gisut. Afral fira an yuriya aynayhi ma lam taraya. Bokk na ci nar yi gën a rëy sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom tamit li tax mu doy waar mooy day laal diine, day laal diine, ndax ginnaaw waxam ak jëfam leen lu ci nekk dañ cay tënku àtte la. Kon waxal ko lu mu waxut, loolee day jeexital ci diine ji. Moom nag waxaloon na boppam ne sosal ma tolloowut ak sosal kenn ci kaw suuf, ndax képp koo xam ne kii sosal nga ma te yaa ko tey, baye boo nga jàpp sa kër, baye boo nga xam ne am nga barab ca kërug safaan nga, yàlla nañ ci yàlla musal. Kon sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit mën naa am ci anam yu bari. Wax ne yonent bi moo wax nangam te fekk wérut, te mu leer la ne wérut, wala nga jël ay waxam soppi maanaama waxe ko ci geneen anam te fekk na yaa ko jublu, wala sax ngay nit ki di wax ay xeeti matadi di ko jëme ci jëmm ju sellu joojale te fekk na moo ko tey, loola sosal ko la. Wala mu bëgg koo yëkkati ba tax mu di ko jox ay melo yoo xam ne yellut ci moom, ndax xañ na cërub suñu borom la. Loola tamit sosal yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu di wax ne gis naa ko ci gént mu ne ma nangam, mu ne ma nangam, ne ma nangam, te fekk na wérut. Loola tamit bokk na ci sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci xeeti sos yi, bu ñu xoolee ci ki mu jëm ci moom, jëmm ji sos ci boppam mën naa sosal boppam, ñàkk dëggu gi mën na koo jëmee ci jëmmam. Dafa am nag ay sabab yu koy waral ñaare nit ki di sosal boppam. Nit dana gis ci boppam, dana yëg ci boppam ay xeeti matadi yoo xam ne bëggut mu fés, bëggut ñu xam ko, mu di ko muure, di ko nëbbe wax lu amut, di wax lu amut ngir nëbbe ko ay ayibam, suturaale ko boppam. Loolu dina am léeg-léeg, day mel ni da koy naxee boppam, ndax moom xam na li ko dal, xam na li mu àndal. Léeg-léeg day mel ni nit ki da cay dem ba àgg ci réere boppam, day mel ni ku xamut li xew, te fekk na xam na ko sax, waaye day nax boppam, day nax boppam, di gëmloo nit ñi ne man lii laa, nii laa mel, àgg naa fii, te moom ci boppam xam na ne yu jegewut foofa. La ci gën a doy waar nag mooy léeg-léeg nit ki dana ca àgg foo xam ne ñami waxal daañ ko ko nangul, am naa nangam wala mel naa nangam, ñu nangul ko loola, moom mu wëlbatiku nag di dund ak ñoom loola, te fekk ne wóor na ko ne nekk loola nekkut lu wér. Loolu nag day xaw a niroog li Cheikhul Xadim di wax naan wa man yada yaqinahu liman wara yadunnuhu fihi fa xumrun du kara. Yow nga xam sa bopp, am lu la leer ci sa dayo, nit ñi nag ñi la umpule yaakaar ne àgg nga fii àgg nga fee ba tax ñu teg la foofa, yow nga bàyyi la la wóor ànd ak ñoom ca la ñu yaakaar ci yow. Nee na Cheikhul Xadim nee na loola boroom xel mu naqaree koy def, ku wéradi, ku am wéradi xel ba noppi boole ca gëmmentu wala sax muy nelaw. Te kuy gëmmentu daanaka kuy gëmmentu rek wala kuy nelaw kenn du sukkandiku ci ay waxam, bu ca boolee nag xel ma naqari teg ca. Nee na kii bàyyi li ko wóor di wéy ci li nit ñi di jot ci moom, nee na dafa boole ñaari melokaan yooyu. Léeg-léeg nit ki dana sosal boppam ci du nangu njuumteem, du nangu njuumteem, maanaam nga xam ne day wone ne man kenn du ma jàngal nu may defee nangam, xam naa li may def, xam naa li may wax, donte ne juum na njuumte lu wér du ko nangu, ndax lan? Da koy nëbbee sikkam yooyu la, da koy nëbbee sikkam yooyu la. Léeg-léeg sax mu jëm ci dundinu àdduna, nit ki di dund dundin woo xam ne leer na ko ne loolee du ab dayoom, xeetu mbubb mu xew mu ne mu sol ko, warwaay bu yees bu nekk dina ko jéem a am, donte ne ay naxaate ci la koy amee, donte ne tamit ci ay bor la koy jële yoo xam ne fa su ko yéenee fay, waaye Na wone boppam ci ñi koy gis ne moom mii kat fii la toll, nii la mel. Nga xam ne dund gu diis a diis lay doon ci moom, waaye ginnaaw fu mu dem rek ñu ràññee ko, lu mu ca góobee rek jaral na ko ko. Loolee ba tey ci ñàkk dëggu la diggante nit ki ak boppam, ndax ma nga yóbbee boppam fitna joo xam ne mënoon naa ñàkk. Su ñu ñëwee nag ci nit ki di sosal ay moroomi nitam, loola moom lu yaatu la. Suñ xoolee la koy waral, mënees naa wax ne mënees na ko tënk ci ñett. Lii tax nit ki di sos, mënees naa wax ne daanaka xeeti sos yépp mën naa dugg ci biir. Nit ki dana sos ngir lan? Ngir njariñ lu mu seen bëgg caa jot, te yaakaar na ne mënu koo am ci lu dul ñàkk dëggu, mënu koo am ci lu dul wax lu amut, wala boog lu mu am ba noppi bëgg koo sàmm, di ko sàmmee wax lu amut, wala lor ju mu bëgg a mucc, ju mu ragal, te yaakaar na ne amut nu mu ca mën a muccee lu dul wax lu amut. Kon ragal lor dana tax nit ki wax lu amut, bëgg njariñ dana tax nit ki wax lu mu amut, wax lu amut, bëgg fayu tamit, fayu dana tax nit ki wax lu amut, ak yeneen ak yeneen. Su ko defee nag, nit ki njariñ yi muy wut ba tax mu jaral ko wax lu amut bokk na ca daraja. Bëgg daraja dana tax nit ki di wax lu amut wala di def lu wérut. Bëgg daraja dana tax nit ki àbb mbubbum jàmbur, maanaam sol mbubbum nitug diine, wone ne moom mii kat nitug diine la, ndax bëgg ñu jox ko ca cër. Bëgg daraja dana tax nit ki sol mbubbum boroom xam-xam ngir bëgg ñu jox ko ca cër, donte ne doonu ko. Bëgg daraja dana tax nit ki fekk liggéey boo xam ne, maanaam barabu liggéeyukaay boo xam ne bu am maanaa la, mu wone ne fa lay liggéeyee, wala boog sax moom moo ko jiite, ngir bëgg ñu jox ko ca cër. Bëgg daraja dana tax nit ki di woote sax ak sëriñ, wone ne moom ab sëriñ la, ab sëriñ la boo xam ne nitug Yàlla la, ngir bëgg ñu jox ko ca cër. Mën naa àgg sax ci nit ki di woote ak wilaaya, wane ne moom day xam lu bari loo xam ne nit yi kese kese yi xamuñu ko. Mën naa àgg ci muy woote wala muy wone ak dëddu àdduna ci kaw, te fekk ne da koy gëlëmale rek ñi nga xam ne ñoo koy gis, waaye nekkut lu wér ci moom. Mën naa yóbbu nit ki, bëgg daraja mën naa yóbbu nit ki ci muy boole boppam ci askan wu mu bokkut. Di way sama baay te fekk na wérut, di way sama waajur wu jigéen te fekk na wérut, nga xam ne da leen di mottali koo rek. Bëgg daraja dana ko yóbbe nit ñaare. Bëgg daraja dana yóbbe nit ki ci muy wone ay jaar-jaar yu mu jaar yoo xam ne yu mu wax ne jaar na ca te fekk na dara amu ca. Dem naa barab sàngam, gis naa nangam, am naa nangam, xam naa nangam, diw sàngam xam naa ko, sama wëllëre la, maa koy defal nangam, maa ko féete fii, te fekk na yooyu yépp da koy mottali ko rek ngir bëgg ñu joxe ko ci cër. Nit ki dana wax lu amut ngir di ko wute alal. Njariñ loolu mën naa doon alal, mën naa doon alal. Bëgg ku la lebal tax nga wax lu amut, bëgg ndimbal tax nga wax lu amut, gis ku am soxla su mu war a lijjanti ci barab sàngam, nga ne ko xam naa ku fa nekk koo xam ne soo ma joxee nangam mën naa dem ca moom mu fajal la sa soxla soosu la, te fekk ne loola wérut. Nga xam ne da koy def rek ngir am lu mu jëlee ci jëmm jooju la. Bëgg alal dana tax ba nit ki di tuddoo mbootaay sàngam wala daara wala jàkka, di wër ci turu jàkka wala daara wala mbootaay, di ca dajale alal joo xam ne day wane ne ci barab yooyu la jëm, te fekk na ci jibay boppam la ko jëmee. Nga xam ne kon ma ngay wax lu amut te fekk na da koy wute alal. Am na ñoo xam ne nag ñaare tolluwaay yu doy waar yi, saa bu tiis amee, ñoom yu mel noonu ci lañ gën a mën a defee ay pexe ba dund ci, ndax jekku nit ñi ci tolluwaay yooyu ñaare day yomb.
Bëgg alal dana tax, mooy tax ba jaaykat bi di waat, di wax loo xam ne wóor na ko ne amut, ngir bëgg a jaay, ngir bëgg a jaay. Nangam laa ko jënde, li ma ciy am bariwut, nangam ji rek laa ciy am, te fekk ne demewut noona. Léeg-léeg ñu boole ko ak di waat, te loolu suñu borom tëkku nañu koy def. Inna alladina yashtaruuna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, ba aaya ba jeex, bokk na ca lam leen tëkkoo. Su ëllëgee suñu borom du wax ak ñoom lu leen neex, du leen xool bëtub yërmande, te dana leen mbugal mbugal mu metti. Ñi nga xam ne dañuy waat waat lu loo xam ne dara wéru ca, di ko wuti alal. Bokk na ci wax ñi nga xam ne daañu wax lu amut te di ko wuti alal, koo xam ne day wone ne moom ab fajkat la, dem ubbi fajukaayam, nit ñi di ñëw, mu leen di bindal, mu leen di seet, di leen di bindal ay garab yu ñu war a jëfandikoo, te fekk na liggéey boobee du liggéeyam, xamu ci dara, xañ na aw fit rek moo ko ci yóbbu, te loolu ñu ngi koy gis ci barab yu bari. Daañ gis tamit, daañ ko gis ci liggéeykat yu bari, koo xam ne sax ci liggéeyam la nekk, ci métier la nekk. Tabaxkat boo xam ne bii yow da nga koo jox sa kër ngir mu tabaxal la ko, mu ne la nangam moo koy tabax, jox la lu ëpp fuuf la nga xam ne moo ca waroon a dem, te loola bëggut lu dul la ca des moom mu dugal ko ci jibaam, jaar ci sa kaw jàll. Dana am ci tabaxkat yi, du ñëpp, dana am ci menuisier yi, mën naa am sax ci yeneen xeeti métier yu baree bari yu dul yooyu. Wala lu mel ni ki ñawkat boo xam ne aw xew dafa jub si, nga jox ko sa mbubb moo bëgg mu ñawal la ko, mu woon la ne la mën naa ko te bis sàngam boo dikkee ma danga ci jot, te wóor na ko ne mënu ko ndax li mu gàddu ëpp na ko doole, waaye ku ñëw rek mu jël ndax bëggut dërëm bi rëccu ko. Loolee dañ koy gis lu baree bari, rawatina ci jamonoy xew yi. Léeg-léeg nit ki dana bëgg alal ba tax muy won borom alal yi wala borom daraja yi, di leen won ak cofeel, te fekk ne nekkut lu wér ci moom, lañu yor rek loola moo ko yitteel. Nit dana wax lu amut di ko wuta njariñ, njariñ loola léeg-léeg muy lan? Wut ak cofeel, bëgg nit ñi bëgg ko, wala am kum bëgg xolam jublu ko ba tax mu di ko wax lu amut. Di ngoro, jàkkaarloog ki ngay ngoro di ko wax ay wax yoo xam ne wóor na la ne dara amu ca, ngir rek di ko gëmloo sa bopp. Lu mel ni ki yi ñu waxoon léegi, am naa nangam, dem naa barab sàngam, xam naa diw, fii laay liggéeyee, nangam ak i nangam, ngir bëgg a toj ab xolam. Maanaam loola kon bokk na ci sabab yi tax nit ki di wax lu amut, bëgg ku ko bëgg, di wutuk cofeel. Bëgg lu neex nit ñaare dana tax nit ki wax lu amut. Sab xarit wala sa mbokk nga di ko tagg ba far xaabaabal ca tagg ya, di ko wax loo xam ne wóor na la ne wérut. Loola xañ na wute wuñ koo alal léeg-léeg, waaye dañ koy bëgg a serale xolub ki ñuy waxal. Léeg-léeg nit ki dana wax lu amut te dara waralu ko lu dul bëgg rek xoromal, bëgg ñi muy waxal reetaan, bëgg ñu bëgg ñoom itam, nga xam ne loola aada la ci moom. Bëgg reetaan loo nit ñi tax ngay wax lu amut, te loola diine da ko ŋàññi bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ne ki nga xam ne day waxtaanal nit ñi di wax lu amut, bëgg ñu ree ba tax mu wax leen lu amut, nee na kookee day musiba ñeel na ko, toskare ñeel na ko, mbugal ñeel na ko, safara ñeel na ko. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nekkut lu woyof, lu mat a bàyyi xel la. Te bokk na ca la muy jur moom waxtaan yu mel noonu nga xam ne dañ koy def rek ngir di ko bégale nit ñi. Bokk na ca la muy jur, day jàngale wax lu amut, da koy woyofal tamit ci kanam ñi koy dégg ba dootuñ ko daanaka bàyyi xel. Nit ki dana bëgg lu neex doomam ba tax mu wax ko lu amut, di ko nax, di ko ko naxe. Loolu dana am léeg-léeg te fekk na jaaduwut, fekk na jaaduwut, ndax yaa ngi koy jàngal wax lu amut, yaa ngi koy nax, yaa ngi koy wor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa dégg benn soxna soo xam ne, seen soxna soo xam ne da doon woo doomam ne ko kaay ma jox la.
Mu ne ko loo ko bëgg a jox? Mu ne ko tàndarma. Mu ne ko soo ko ko joxutoon daañ la ko bindal mu nekk bàkkaarub nar. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bëgg a nax gone bu mu tax nga wax ko lu amut, ndax mën na laa jural yow ay daan, te mën na ko jural tamit moom jàng ay nar. Bokk na ci lii tax nit ki di ñaar nar ñaare, ragal ku ko mere. Ragal ku ko mere. Da ngaa dige woon ne da nga dem barab sàngam, sa mbokk wala sa xarit da nga ko digoon ne ko da nga ko seet ci waxtu sàngam, waxtu wa jot demuloo, moo xam ngant tax wala amoo ngant, waaye nga wax ko ne ko nangama taxoon ak nangam ak nangam, te fekk ne demewut noona, ngir rek bañ mu mer, ngir bañ mu mer. Nit di la seet si te xañ na amoo jotuk toog ak moom, nga wax kenn ci waa kër gi ne ko nekku fi, ngir bañ mu xam ne yaa ngi fi waaye da nga ko bëggut a gis, mu di la ca mere. Loola tamit day mel ni jaru ko, mënees naa def mëneen pexe mu bokkut ak wax lu amut. Nit sàkku ci yow ndimbal, bëggoo ko ko jox wala mënoo ko, tax nga wax ko lu amut. Loola tamit lu mën a ñàkk la. Nit moo xam alal lay sàkku ci yow wala daf lay àbb jumtukaay boo xam ne bii xañ na boo yittewoo la te bëggoo ko ko jox wala mënoo ko, day yalwaan, lu mu ci mën di doon nga lay ko lay woo xam ne daal wérut. Loolee bañ xañ na xolam tàng dana tax nit ki di ko def, waaye lu ñu tere la ci diine. Nit ki dana wax lu amut ngir daw ay duma, daw ay daan. Xañ na am na lu mu def loo xam ne su nangoo ne mooma dana am luñ ko ca teg, mu wax lu amut ngir bëgg mucc ca daan yooyu la. Loolu nag daañ ko seetlu lu bari ci gone yi ñaare. Dana faral di am ci ñoom, dañ def lu ñu war a def ba noppi, boo leen laajee ñu bañ ku leen fitnaal tax ñu wax la neen lu bokkut ak la am. Nit ki dana wax lu amut ngir ne dafa am lu ay wareef yu bari yu gàtt yu gàllu ci ndoddam te mënu ko yenu wala boog bëggu ko, wàcco wut ak wareefam yooyu la, muy lay nag ay lay yoo xam ne wérut ngir wone ne lii moo tax, lii moo dox diggante mag mu def waru garam yooyu la. Nit ki dana bëgg ku ko tagg ba tax muy wax lu amut. Nit ki dana fiir, dana iñaan ba tax mu waxal nit ki lu amut. Xañ na nattaangoo nawle boo xam ne da ngeen a bokkub liggéey, yaa ko fa jiitu, mu ñëw rek moom daal di yéeg ca kaw. Loole mën naa yëngal ay xol ñi nga xam ne seenu ngëm dëgërut, mën naa tax ba ñuy def ay pexe ngir loolee dellu gannaaw wala mu bañ a am. Fiir ci diggante ay wujju, fiir ci diggante ay ñu bokk liggéey, ñaare mën naa andi wax lu amut. Fayu nit ki sosal la, waxal la lu amut, lu la metti, yow it nga ne danaa ko waxal lu amut. Loolee nit dana koy faral di def, waaye lu ñu ŋàññi la ci diine. Idi tasaabubu maa takaadubi min aqbaxi lxisaali ka tadaarubi, ni ko Cheikhul Xadim waxee radiallahu anhu. Waxante lu ñaaw, sosalante, dóorante, xeex, nee na yooyu ci jikko yi yées ci jikko yi la bokk. Bokk na ci lii tax nit ki di wax lu amut ñaare, bëgg a gotti ab noonam, bëgg a suufeel ab noon, dana tax nit ki sosal ko lu wérut, ñaawteef wala loo xam ne dara amu ca, taqal ko ko ngir lan suufeele ko noon boobale. Nit ki tamit dana wax lu amut ci buñ soxlaa mu seede, ñu jënd ko. Soo demee waxal nangam, neel nangam moo am wala neel nangam amut, te fekk ne moom mi koy wax wóor na ko ne la muy wax bokkut ak na mbir ma demee, mooy seede ay neen. Te loola yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëkku na ci tëkku bu metti, ndax waxoon na ne bakkaar yi gën a rëy ci bakkaar yi bokkaale ci jiitu, dogoog ay waajur. Ba mu ko waxee ba noppi, dañoo wax ne ki ko nettali dafa wax ne bi muy wax loolu dafa fekkoon mu soonu, waaye ba mu waxee ñaar yooyu dafa jóg toog daat ne ma ne ak seede ay neen, ma ne ak wax ay neen, wax lu amut, seede lu amut, di ko wax, di ko baamu, di ko baamu ba mbooloo mi toogoon ci jataay bi ñoom dañoo mujj sax tiit, ndax baamu gi mu koy baamu, ba bëggoon nañ Bañ ne ba àgg ci ne ay waay teema woon a noppi, ndax ñoom fi mu nekk nii yëf yi àgg na leen foo xam ne antuñu ak seen sago. Kon seede ay neen, moo xam ci attekaay la wala fu man di doon, ngir xañ nit ki ay àqam, bokk na ci xeeti nar yi nga xam ne dañ koy ŋàññi te lu mat a moytu la. Léeg-léeg nit ki dana wax lu amut te fekk ne benn ci sabab yooyu taxut. Benn ci sabab, benn sabab buñ mën a wax ne lii moo tax mu def ko, mu wax ko, du njariñ lu muy xëcc, du lor ju muy jañ, du fayu, du leneen, du leneen, du alal, du dara. Foofa nag dañuy wax ne la koy waral mooy ak wéradi. Wax lu amut mën naa nekk ak wéradi ci nit ki, ndax nit ki mën na koo tàmm ba mujj far bu koy def du ko yëg, bu koy wax, buy wax lu amut du ko yëg, te du doon dara ci moom. Loole nag wéradi la goo xam ne gi faj ko du yomb, ndax day mujj mel ni koo xam ne bu toll ci yenn tolluwaay yi, bu waxee lu am, bu waxut lu am, maanaam bu waxut lu amut, su narut du am jàmm, su narut du am jàmm. Kon daañ seetlu ne bu ñu xoolee ci fi ñu ma fi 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 nar mën a jëm, wala fi ñu koy gisee, fi mu tasaarooyee, mënees naa wax ne daanaka rek dafa xaw a daj. Ndax soo ñëwee ci biir kër yi, diggante borom kër ak soxnaam, dañ ko fay fekk ñaare. Daañ ko fekk ci diggante ay xarit, daañ ko fekk ci nit ak ñu mu yilif, ñi mu yilif di ko wax lu amut, wala kay yilife di wax ña mu yilif lu amut. Daañ ko gis ci tasukaayu xibaar yi. Waxuñ ne yépp la de, ndax maasale moom day mel ni mënee su ko def ci lenn, yombut. Waxuñ ne ñépp la, waxuñ ne lépp yépp la, waaye bokk nañ ci ñi gën a mën a tasaare lu amut, tasukaayu xibaar yi. Ndax léeg-léeg ñu tasaare xibaar boo xam ne ñoom ñi koy wax ak ñi koy dégg ñépp xam nañ ne lii nekkut lu wér. Ngir lan? Ngir rek wute ko aw tur wala wute ko alal, wute ko aw tur wala wute ko aw alal, wala xeexe ko nit. Loolu lépp dana tax ñu di ko def. Te loola nag xañ na bokk na ci la koy waral. Am na borom ay gëstukat yoo xam ne dañuy wax ne nit ñi ñu gën a bari ci ñi topp xabaar yi, xibaar yi ñu gën a yittewoo mooy xibaar yi wérut. Loolu lañ seetlu, xibaar yi wérut moo gën a mën a law, moo gën a mën a tasaaroo, ndax moom la ñuy topp di gën a yittewoo. Léegi nag taskati xibaar yi, ginnaaw ñoom ñaari yëf rek moo am. Léeg-léeg ñu am lu ñu seetlu ci nit ñi loo xam ne wóor na leen ne lii moom mënuñ ci dara, nii la ñu mel, rawatina bu dee ci wàllu pas-pas, wàllu ngëm, xam nañ ne mënuñ leen caa soppi, ñu ànd ak ñoom ca loola, donte ne gëm nekkut luñ gëm, di leen ko naatalal, di leen ko dundalal. Su dee loo xam ne nag xañ na man jàpp nañ ne mën nañ ca dara, su boobaa nag léeg-léeg am na ci tasukaayu xabaar yoo xam ne da leen di jaral nag ñuy sàkk di wax loo xam ne leer na leen ne dara amu ca, ngir jëmale nit ñi fa ñu bëgg ñu jëm fa. Mën nañoo seet ku leen neex ñu yëkkati ko, ku leen sopp ñu suufeel ko, lu leen neex ñu siiwal, lu am maanaa ñu ñàkkal ko fayda. Loolu lépp xam nañ nañ koy defee, ndax xam nañ ban xeetu xabaar moo gën a mën a jàll. Suñ demee ba di ko jàllale, jan jëmm wala yan jëmm ñoo ko gën a mën a jàllale, wan waxtu lay gën a mën a jàll, yan baat la ñuy jëfandikoo ngir mu gën a mën a jàll. Yooyu yëpp ci seeni jumtukaay la yoo xam ne dañ koy jëfandikoo, ñenn ci taskati xabaar yi dañ koy jëfandikoo ngir tasaare yu amut. Ñàkk a wax lu ñàkk a dëggu daañ ko gis ci wàllu doxalinu réew, miin nañ ko ci. Daañ ko gis ci liggéeyukaay yi, bureau yi. Daañu gis ab liggéeykat boo xam ne bii day bëgg ko ko neexal, day bëgg ko ko ger, muy wax ki nga xam ne mooy sàkku si loo xam ne ak xam ne ca barab boobale, di ko ko jafeel, di ko ko teengalal, te fekk na demewut noonu, ngir bëgg ab neexal. Man mii gis naa ca loo xam ne kenn nettaliwu ma ko. Ànd naag menn mbokk ñu am kayit wu ñuy lijjanti ci benn bureau. Waa ji jël na yim soxla woon ci ñun ba noppi, waaye nag ma nga naan nag yéen kat dama leen a dimbale, waaye sax waruma leen woon a jël tey ji ndax nangam ak ki nangam. Mbokk mi ma àndal moom dafa daal di génne aw kayit wu dëgër, daal ne ko lii moom maa ko joxe àddiya. Ci saa si dafa rocci kayitu mbokk moomee, bind ca mbind mu xonq mu dijj mu rëy, daal ne ko bii moom danaa ci taxaw. Nii la ko waxee, bii moom danaa ci taxaw, boole koog mbégte moo xam ne da nga yëg ne ki doon wax léegi bokkut ak ki wax ki ñuy waxal nii.
Jëmm ji maanaam mbégte mi daal di jël koppar yi ne ko daal ko jox mbokk mi ci mimtel ne ko sëñ bee kii moo barkee loolu yi. Man nag ma ne man fas naa yéene du ma joxe dërëm, waaye dawloo na ma ay fani fan te jëmm jooje man mi nga xam ne maa fa desoon, man maa jëlal mbokk moom kayitam wa nga xam ne moom lañ doon moom doon sakku. Ba ca suba sa ba ma ñëwee man jox na ma kayitu mbokk ma, man mu dencal ma sama yëf. Kon gis ngeen ne barab yu bari, liggéeyukaay yu baree bari, bëgg ku leen neexal dana tax ba ñuy teengal mbir yi di ca wax loo xam ne bokkut ak la am ngir tuut sa nga xam ne moom la ñuy séentu ci ñi ñuy jëflanteel. Léeg-léeg daañ ko gis ci ab fajkat boo xam ne bëgg na weccet wuñ ko jox, tax ñaari nit ñu jàppante jàppante bu yem, kenn ka bëgg a fitnaal morom ja, mu dem ca fajkat ba mu bindal ko kayit wuy wone ne moom mii kat dafa gaañu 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 yoo xam ne mayu ko muy liggéey fii leeg nangami fan, te fekk na mën naa bañ a demee noonu. Lu tax dafa am xañ na nu mu jëflante ak moom tax mu bindal ko kayit woowale. Léeg-léeg ñu gis ñoo xam ne diina da leen a teral, diina da leen a teral, waaye ñoom ñu wëlbatiku di seeni waxin wala seeni defin lépp di safaanoo ak la nga xam ne moom lañ séntu ci ñoom ba tax ñu leen di teral. Nga xam ne day mujj, day mel ni day mujj ñoom dañuy diine leen di dundal, ñoom ñuy xeex diine. Kon day mel ni daal lu yaatu la, lu daj la. Suñ ñëwee nag ci lenn ci wax yi nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci lu amut ngir di ko ŋàññ ak di wax ni mu demee, daañ ci indi rek yenn net yoo xam ne daañ ci gën a mën a xamee wax lu amut fi mu toll nit ñu yiw ñi ak nit ñu baax ñi. Seydina Ali radiyallahu anhu daf daan wax ne narkat nit ki saa bu waxee lu amut am na ñetti yëf yoo xam ne jële na ko ci wenn naram woowale. Benn ba mooy merum Yàlla, ba ca topp mooy doye di ci kanam nit ñi, ba ca toppaat mooy malaaka yi dañ koy jéppi. Ñett yooyu yépp saa bu nit ki waxee lu amut te tey ko, nee na jële na ko ci naram woowale. Nee na itam nit ki saa bu fekkee ne xam nañ ci moom ne moom waxkat lu amut la, lépp lu mu wax daañ ko sikki sàkk, ak wax ji lu mu rafet rafet, lay yi muy indi lu mu dëgër dëgër, ginnaaw xam nañ ci moom ñàkk a dëggu, lépp lu man di wax it daañ ci sikki sàkk. Wax na ni itam bokk na ci doyadik waxkatu lu amut, doyadik ku dëgguwut, bokk na ci lii wane ne nit ku doyadee ngi nii, day tabe ci waat, day tabe ci waat, di waatal ku ko waat loo wut, day yombal waat lool, da koy defal sax koo xam ne kii sàkkuwu ko ci moom, soxlawu ko ci moom, ndax rek bëggu mu gëm li muy wax. Nee na loolu bokk na ci liy wane doyadik waxkatu lu amut, yombal waat. Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu daf daan wax ne nar moom baaxut benn yoon te du baax benn yoon, amut benn yoon bu mbaax, jagut te du jag. Seydina Umar ibn Xataab di wax ne man dey di wax dëgg ba dëgg suufeel ma, te nee na néew na nag dëgg di suufeel borom, waaye daal nee na di wax dëgg ba dëgg suufeel ma moo ma gënal di wax lu amut ba aw nar di yëkkati ma, te nee na it néew na it bu aw nar di yëkkati borom. Su ko defee léegi tamit day mel takk-takkul mbopp bu ca kanamee tuuti ak suufee la koy jural. Nee na daal wax lu amut moom dara jaralu ko, donte ne da koy yëkkati ko, waaye nag dëgg rek moo ko ñor, donte ne mën na caa suufee. Am na kenn ci borom xam-xam yoo tey koo xam ne day wax ne mbooleem xeeti ñaawteef yi, mbooleem yu bon yi yépp dañ koo boole dugal ci benn néeg, jël nar ñàkk dëggu def ko mu nekk caabi ja. Nga xam ne kon nit ki saa boo xamee ne rek nar yomb na ko, mooy xeetu njubadi gu nekk rek mën na ko def. Am na ci koo xam ne kii day dem bay wax ne moom nar day yàqu koor, day dog koor. Am na koo xam ne kii moom yëg-yëgam àgg na foofa, donte ne xañ na ñëpp dëppoon ci, waaye boo xoolee ni nit Yàlla yi di yëgee ñoom koor, ñoom wax lu amut, def bàkkaar ci bëccëgu weeru koor, seen koor yàqu na ñoom. Am na ku wax ne ñaare ngi nii yoo xam ne du ñu ànd mukk, mënuñoo daje, muy ñàkk dëggu ak mbañum rus, ñàkk dëggu ak jikko ju rafet. Nit ki bu xasee yoree jikko yi ñàkk dëggu, mënatula am jikko ju baax su fekkee ne tàgguwut ak moom. Abdullah ibn Abbas moom lam da daan wax ne ñàkk a wax, ñàkk a dëggu Mooy dëggi dëggi ndëngte. Ndëngte dëgg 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 mooy ñàkk dëggu. Nee na rambaaj nag moom ak njabar la moom. Ni li njabar mën a yàq, rambaaj mën na ko yàq. Nee na képp koo xam ne kii ma ngay nar, képp kuy nar kookee ku jubadee ngooge, képp kuy rambaaj ab jabara ngoogale. Am na koo xam ne moom dafa wax ne dëgg moom lu mën di xew, donte ne da nga koo ragal, jàmm rek la lay jural. Nar nag donte ne da nga koo ñeme, da nga koo wóolu, lu yàgg-yàgg da lay alak. Ñu gis ne du rek jullit ñi wala nit ñu nit yàlla yi kese ñoo sib nar, waaye ba ci sax ñenn ci ñi nga xam ne gëmuñ yàlla, am na ci ñoo xam ne waxuñ ca dara, dañ koo sib te dañ koo ŋàññi, wax ci ay wax yu bare bare. Am na ci koo xam ne da daan wax ne nit ki bu xasee wax lu amut benn yoon, xamut gilaawaali gi mu dugal boppam xamu ko, guta gi mu dugal boppam xamu ko, te ko koy wax du jullit. Ndax nee na dana soxla 20 yoon yu mu naraat, 20 yoon yu mu waxaat lu amut ngir sàmme ko wenn naram woowu nar. Mooy day mel ni bu nit ki bu xasee sóobu ngirum nar, dootu xamante fu muy àkke ji. Am ci keneen koo xam ne kii day wax ne nar musiba mi ci nekk du rek mooy nit ki mën naa dem ba àgg ci lu mu waxati kenn du ko gëm, waaye day àgg ci moom dootu mën a gëmati waxi kenn. Moom narkat bi bu yàggee kenn duutu gëm ay waxam, waaye moom it day mujj duutu wóolooti kenn. Am ca koo xam ne kii dafa wax ne man li ma metti du nit ki wax ma lu amut, du loolu moo ma metti, waaye la ma metti dëgg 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 mooy nit ki bu waxee lu amut kenn duutu ko mën a gëmati. Nee na looloo ko metti. Nit ki bu xasee wax lu amut bañ xam ko ci moom, nee na kenn duutu mën a gëmati ay waxam. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ñu ko toppee xañ na mën naa gudd. Am na ci koo xam ne kii moom nee na nar ni mu gaawee ci wër àdduna, mën naa wër àdduna ba dellusiwaat ci diggante bi nga xam ne ñëw fekk dëgg moom muy sol ay dàllam ngir waaj a génne. Waaw, nar mën naa wër àdduna bi dem ba dellusiwaat fekk dëgg moom muy waaj a sol i dàllam moom. Bu ñëwee nag ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ci li mu wax ci ñàkk dëggu, wax na ci lu bari, dafa am rek yuñ ciy jukki. Ma ngi ñuy wax ne waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min afati alxadiisi anhu majtanib. Na nga xam ne ñaar yëf a ngi nii yoo xam ne day sikkal waxtaan, da koy gàkkal, da koy tilimal, da koy xajamal. Ñaar yëf yooyu nee na mooy dige te doo def ak wax lu amut. Nee na itam wa huwa qabixun mujibun ida jala laanata dil jalali fi ma nuqila, id la yaminu shaxsu illa xarajat kidbatuhu min fihi thumma saadat fa tabluga al arsha alladi ala makan thumma taqulu ana kidbatu fulan, ba bay dee jeex. Nee na nar lu bon a bon la, lu ñaaw a ñaaw la, loo xam ne mën naa tax yàlla rëbb ki koy def. Ndax nit ki nee na saa bu waxee lu amut, naram woowee day dem ba arash mu wax ne man maay naru diw, daa di wax ne yàlla na yàlla rëbb jëmm ji nga xam ne ci moom la nar wi bàyyi ko. Yàlla rëbb ko, te rëbbum yàlla mooy da koy soril yërmandeem. Malaaka yi ñaan yàlla mu soril ko yërmandeem, ñu bindal ko bàkkaar boo xam ne bindal ko 70 bàkkaar yoo xam ne benn bu ci nekk dana rëy ba toll ni doju Uhud wa nekk ca Madina. Kon lu rëy rëy la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Nee na moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu: ijtanibil kadiba war riyaa wa lazimi alxaqa taxuz diyaa. Na nga wattandiku wax lu amut, na ngay wattandiku njistal di def dara ngir nit ñi, na nga taqoo dëgg foo tollu, del dëggu ci say wax, ci sa jëf ak ci sa yéene. Soo ko defee di nga mën a am leer, leeruk ngëm. Nga mën caa déggee ne kon ñàkk dëggu ak ci xeetu ñàkk dëggu bu mën di doon ca njistal ga ak ca wax lu amut ga mën naa xañe ak leer. Nee na itam lillahi tub min ghibatin wa kadibi wa min namimatin bila tadabdubi. Tere na la nga di ko def, waaye su fekkee ne xañ na rëcc-rëcc la ba mu bàyyi ko ci yow, su boobaa nee na na nga ko tuub te yàlla tax, na nga ko tuub te yàlla tax. Wane na tamit ne lu xaraam la. Wa yaxrumu alkibru alayhi wa riya wa kadibun namimatun faltadriya. Nee na itam Jëw, rambaaj, wax lu amut ak giñ ci loo xam ne wóor na la ne saxut, yooyu yëpp suñu boroom daf ko xaraamal te day rëbb ko koy def. Rawatina nag seede loo xam ne lii wérut. Nee na itam bi muy lim bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yu mag yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci làmmiñ, boole na ca seede ay neen, boole na ci wax lu amut. Shahadatu zuuri wa qadfu lmuxsanaat, waaw, thaminatul kabairi almustahjanat. Nee na jëw ak wax lu amut ñaari mbir lañ yu mën a yàq, yoo xam ne mën naa dox diggante nit ki ak muy jàng alquran, mën naa dox diggante nit ki ak muy zikr. Lépp lu xaraam rek bu ko nit ki dee def te dëkk ca, mën naa dox digganteem ak muy jaamu Yàlla. Nee na tamit xaraam na ci nit ki muy wax ne dafa gént gis nangam, gis dara te fekk na gisu ko, ak yeneen ak yeneen. Waaye li doy waar mooy jëmmi Cheikhul Xadim ci boppam radiyallahu anhu ak li mu wax ci ñàkk dëggu ak ni mu ko ŋàññe ak ni mu ñu santee ñu di ko tuub te di ko daw. Ànd ak loolu yépp moom ci boppam muccut ci ñu di ko sosal, moom ci boppam muccut ci ñu di ko sosal. Bokk na ci loo xam ne Baay Sëñ Jatara daan na ko nettali rahimahullah wa radiya anhu. Nee na benn waaye dafa mas a ñëw ci sëñ bi ne ko dégg naa ñu ne yaay Yàlla. Mu ne ko waxewu ma ko noonu de. Mu ne ko dégg naa ñu ne yaay yonent bi. Mu ne ko waxewu ma ko noonu de, waaye am na lu ma wax. Mu ne ko waaw kay, xamoon naa ne murid dañuy yokk rek. Mu ne ko ndaxam danañ wàññi it. Mu ne ko loo wax? Mu ne ko maa leen fi nekkal, maa fi nekkal Yàlla, maa fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye waxuma ne maa ñoom. Kon moom saxalal na boppam ne daañ ko wàññil ay waxam, daañ ko ko yokkal, saxalal na ko boppam. Te bokk na ci li koy firndeel ci jamono yi ñu toll nii, léeg-léeg nga dégg koo xam ne kii day nettali nettali yoo xam ne Yàlla xam doy na, waaye léeg-léeg sax mu dem ci mbindum sëñ bi, mbindi sëñ bi di ko firee piriwin woo xam ne yii maar day tali. Bokk na ca bayit woowu nga xam ne sëñ bi da cay wax naan tursi anil mawti baqaullahi, tursi anil mawti baqaullahi abqaani allahu li wajhillahi. Am na koo xam ne kii da koy firi di wax ne li dox sama digganteeg faatu man Cheikhul Xadim mooy ndesitu Yàlla la, ndesitu Yàlla la, lu bokk ci jëmmi Yàlla ji la. Te bokkut ak li mu wax, bokkut ak li bayti wax. Li dox sama digganteeg faatu mooy desuk Yàlla gi, des gi mu fi des moom Yàlla ba faw nga xam ne du fi jógee mukk, loolee moom moo fi desal. Te loolu bu fekkee ne xaj na mënut a dugg ci bopp it, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop firi woon na ko. Waaye si njëtare mas na koo laaj laaj bu doy waar, ndax daf ko waxoon ne ko ñun day lépp lu Cheikhul Khadim wax nangu nañ la lu wér la, amuñ ci lu ñuy sikki sàkk. Moom nag moo waxal boppam ne du fi jóg te nun de gisatuñu ko. Loolu de bëggoon nañ fi ak leeral. Muy laaj bu sew. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop borom xam-xam la, ku ragal Yàlla la. Mu ne ko jàngal ma wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaqun. Ña nekk ca toolu xare ñu dóor jaasi mu tëdd wala ñu jam mu daanu ñu jël suuli, suñ borom ne ñooña ñu rey deewuñu, faatuwuñu, bal axyaun inda rabbihim yurzaqun. Daal dina ko Cheikhul Xadim mooy kilifa ak jihaadkat yi. Mu leer nañ, tontu lu tege ci alquran te wér, amul benn sikki sakk. Moom kon bu ne tursi anil mawti baqaullahi, loolu lu leer la, am na fu mu tege. Waaye nag nit ñi ñenn ci nettalikat yi ñu ngi koy firee noo xam ne bokkut ak lam wax. Léeg-léeg nga dégg koy firi mallakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaarahu Muhammad. Yàlla moom loo na ma, Yàlla may na ma àdduna ak àlaxira. Waaye bu fekkee ne wax na ko faneen, du ci bayit wi, du ci bayit wi. Mallakani dunya wa uxra samadu, mallakani samadu, Yàlla mi nga xam ne mooy faj aajo yi, mooy kilifa gi, may na ma, may na ma lu ma may, maa indahu lixtaarahu Muhammadu. Li ma sama njaatige li tànnal ci xeeti yiw ak ki daraja ki teranga, loole nga xam ne moom la ma defaloon mbakkar feggu, Yàlla jox na ma ko, defal na ma ko dunya wa uxra, fii ci àdduna ak ëllëg ci àlaxira. Li ma Muhammad sama njaatige sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànnal fii ci àdduna, tànnal ma ko ëllëg ci àlaxira, Yàlla may na ma ko. Ñoom ñu ne Yàlla may na ma àdduna ak àlaxira, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ñu ko toppee mën naa gudd. Kon ni nga xamee ne suñu borom muccul ci ñu di ko sosal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam muccul ci ñu di ko sosal, Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom itamit naka noonu muccul ci ñu di ko sosal.
Lu mat a wattandiku na nag, ndax li nga xam ne wax na ko, su fekkee ne ku bëgg rek ay kaawteef ak i xar baax la, li mu waxal boppam te muy lu wér doy na sëkk. Buñ ca yemoon, wax dëgg Yàlla, jërut ñuy sos loo xam ne bokku ci. Bu ñëwee nag ci jeexit yi nga xam ne nar mën na koo jural narkat bi, te mooy mbugalum tey ak moom ëllëg, bokk na ca lim ko mën a jural tey, nga xam ne mbugal la moom mu wér, mooy suñu borom da koy xañ ak njub. Narkat dëggantaan, suñu borom da koy xañ ak njub. Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kaddaab, inna Allaha la yahdi man huwa kaadibun kaffar. Yàlla du jubal ab narkat ni nga xamee ne du jubal ab yéefar. Bokk na ci mbugalum nar fii ci àdduna, day tax a bokk ci naafiq yi. Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima axlafu Allaha ma waaduhu wa bima kaanu yakdibun. Bokk na ci li tax Yàlla yóbb boole leen ci naafiq yi, ñàkk wax lu amut. Dana tax ba ak njuba di yomb, na nga xam ne noonu la ko xadis bi waxewoon ci njëlbéenu waxtaan. Dana tax, dana yóbbe nit ki mujj gu ñaaw, yan ci Yàlla musal, mujj gu ñaaw. Dana tax tamit mu doye di ñàkk solo lool ci kanam ay nawleem, ci kanam daanaka képp ku ko xam. Moom ñàkk wax, ñàkk dëggu day gën a yokk ngëm gu doye di, ndax ngëm gu doye di moo waral, bokk na ci liy waral wax lu amut. Waaye bu ca nit ki saxee, bu ca yàggee, day tax ñàkk, maanaam ngëmam googu day gën di wàññeeku, day gën di dellu gannaaw. Day tax tamit mu ñàkk pëstéef. Ab narkat boo xam ne bii daf ko tàmm dëgg-dëgg, day ñàkk pëstéef. Lu baax day mel ni du ko saf, du ko neex, da cay gaaw a doyal, ndax jeexital ji nga xam ne nar da ko jeexital ci moom. Mën naa jeexital ci wàllu wér-gu-yaramam. Nar yu dëkk yu të dakk mën naa jeexital ci wérug xel, mën naa jeexital ci wérug yaram tax ci boppam, te loolu gëstukat yi firndeel nañ ko. Ñaare du amuk dal. Narkat dëgg-dëgg du amuk dal ci jamono ba muy nelaw ak ci jamono yi nga xam ne ci lay nar. Am na ñoo xam ne ba ci gëstukat tubaab yi nga xam ne ñu xaw a doy waar lañ, am nañu ay jumtukaay yu ñuy nattee ni xolub nit ki di rëkkee waxtu wu toll ci di wax loo xam ne amut. Nga xam ne dañuy yëg ni biiram soppeeku na, ma ngay wax loo xam ne dëppoowut sax ak li nga xam ne moom la xolam nangu. Mooy waral ñaare muy jeexital ci yëngutub ay xolam, yëngutub xolam. Day xañe wërsëg. Wax lu amut, ñàkk dëggu day xañe wërsëg, te loolu xadis saxal na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tamit day xañe barke, day xañe barke ci ab liggéey. Wax na ne kii ñaar ñuy jaayante, ñaar ñuy séq njaay ak njënd, feek ña ngay wax lu wér, feek ña ngay leeral lépp lu aju ci la ñuy jaayante, suñu borom dana barkeel seenum njaay. Waaye bu fekkee dañuy nëbb nag wala ñuy wax lu amut, suñu borom day dindi barke ci seen yëngatu boobale, ci seen njaay moomale. Narkat day sonn lool ci tëgg ay naram, da cay sonn lool ndax bëgg mu jub ba nga xam ne ñi mu koy waxal daañ ko mën a nangu. Bu ca sonnee ba noppi tamit, nam koy jàllalee da cay sonnaat lool. Day sonn ca tëgg ga, waaye day sonn tamit ca jàllale ga. Waaw, ba ku amub seetlu ñaare da nga ko mën a gis. Day yëg ci biiram tamit ne moom mii mi ngi wax lu waxuwut, mi ngi def aw njombe, wax na aw njombe. Te day yëg ne jëmm ji nga xam ne moom lay wone ci biti ak ji mu doon dëgg-dëgg dafa wuute. Loole nag dafa am lu mu koy jural ci biiram loo xam ne ak ñàkk dal lay doon ak yeneen ak yeneen. Te it mën naa dem ba àgg ci ñu jàmmaarloo ak moom, xamal ko ne ko li muy wax amut. Te ku mu yilif wala ku xeebu ci kanamam mën na ko ko wax, te su boobaa du ci mën a teg lu bari. Loole mu doon ak doyadi gu wér. Te waxoon nañ ci gannaaw ne su demee ba àgg fenn fi, mën naa doon nag wopp joo xam ne ji faj ko duutu yomb. Siqaamul ifki laysa laha dawaau wa daaul buhti laysa lahu tabibu. Waaw, ki nga xam ne dafa mujj, dafa dem ba àgg ci nar doon jàngoro ci moom, nee na jàngoro jooju moom neexut a faj. La ko tax di nar ñaare léeg-léeg safaan bi la ciy jële, ndax léeg-léeg lii bokk na ci lii waral nit ki di nar, bëgg ku ko yëg, bëgg ku ko jox ab cër. Ñaare dana tax nit ki di wax lu amut. Bu nar nag léeg-léeg safaan bi lay jur.
Ak suufe lay indil borom. Suufe moom dafa bëggoon ku ko yëkkati ba tax muy nar, mu jural ko far ak suufe. Bokk na ca suufe ga mooy duutu waxati lu kenn gëm. Waaw, ida urifa al insanu bil kidbi lam yazal lada nnaasi kaddaban walaw kaana sadiqa. Waaw, bis dana ñëw mu wax sax lu am lu wér, mu wax lu wér, waaye ginnaaw miin nañ ci moom ne da daan wax lu amut, wala man kat wax na ma lu amut, mënatumaa gëm ay waxam, donte ne tey ji li mu wax sax lu wér la. Loolu kon bokk na ci li ko suñu borom di mbugale fii ci àdduna. Boo ëllëgee nag bokk na ca la nga xam ne mën na ko koo jural ci bàmmeel balaa muy àgg yowmal xiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nettali xadis bu raglu boo xam ne bu doy waar la, bu mat a bàyyi xel la. Nee na dañ koo yóbbu gannaaw guddi guddi bu mu tëddee bay nelaw wala ba bay dallu, am ñu ko jël yóbbu ko won ko jëmm joo xam ne mi ngi ci biir bàmmeelam. Benn waay wala ñaari gaay dañuy jël daggukaay gu ñaw doo xam ne dañ koy jaarale ci gémmiñ gi, am foo xam ne sax dafa mel ni ci bakkan yi, di xotti ba ca ndodd ma. Ay ca jëlaat beneen wàll ga def ko noonu. Su noppee ci gii fekk na bu njëkk ga wér na, mu defaat noona. Su noppee fii gële wér na, mu defaat noona, ba mu soob Yàlla. Ba mu laajtee lii lu mu doon, ñu xamal ko ne ko kii bokk na ci lim nekke woon ci àdduna, da daan wax lu amut. Bokk na ci mbugalum kuy wax lu amut. Sallallahu alayhi wasallam nee na dafa am ku ko mas a laaj ne ko lan mooy jëfi àjjana? Mu ne ko dëggu. Ku dëggu day gëm Yàlla, te ku gëm Yàlla dugg aljanna. Mu ne ko lan mooy jëfi safara? Mu ne ko ñàkk dëggu. Ku dëggu day mooy Yàlla, te mooy Yàlla bu dëkkut borom day dem safara. Kon loolu bokk na ci mbugalum ki nar bu ëllëgee. Bokk na ci tamit, rawatina ñi nga xam ne dañuy sosal Yàlla, bokk na ca lañ leen di xàmmee seeni kanam day lëndëm, day ñuul kukk. Wa yawma alqiyamati tara alladina kadabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Yal nañ ci Yàlla musal. Inna almunafiqina fi daraki lasfali min an nar. Narkat ci naafiq yi la bokk, te naafiq suñu borom nee na fa gën a suufe, fa gën a xóot ci safara mooy doon seen kër. Waylun li kulli affaakin athim. Soskat, narkat, nee na këram mooy safara. Wa lahum adabun alimum bima kaanu yakdibuun. Mbugal mu metti ñeel na leen ci sababu nar yi nga xam ne moom lañ doon nar. Suñ dikkee ci tënk rek jeexit yi nga xam ne mën na ko jural nag barab bi nga xam ne fi la nar tasaarooye, bokk na ca day màbb benn ci keno yi nga xam ne mooy téye aw askan, aw xeet, te muy dëggu, da koy màbb. Day tax ba dëggu day tumuranke, ñi dëggu tamit dañuy tumuranke, ba nga xam ne buñ gisee nit ku dëggu, nit ku jub, dañuy jàpp ne benn lii daal xar baax la wala boog ku wéradi la, ndax yenn melokaan yi, yenn jub gi day mel ni mënatu la nekk. Ngir lan? Tasaaro gu ñàkk a dëggu tasaaro. Day yàq ay diggante, diggante boo xam ne bii dañ koo tabax ci kaw ay nar, loole du mën a wéy, du mën a yàgg. Moo xam ab sëy la, moo xam ànd di liggéey la, moo xam lu mën di doon. Lu tax mooy nar day wëlbati yëf yi, day fekk lu jege mu soril ko, fekk lu sori mu jegeel ko, fekk luy lu dëgg mu ne ay neen la, fekk ay neen mu ne dëgg la, lu baax mu ne baaxut, lu baaxut mu ne baax na. Loolu la muy jural nit ñi mooy dañuy mujj jaxasoo ba dootuñu ràññeeti ana dëgg, ana lu dul dëgg. Day yóbbee nit ñi dootuñu wóolooti kenn kenn kenn. Képp ku ñu gis ak donte xamuñ ci moom benn safaani tamit, dañ koy wóoladiku ba bañ am ci moom lu wóor. Loole li ko waral bokk na ci tasaaroo goo xam ne gi nar tasaaroo na ko. Suñu gisee borom pësteef, ñaare ñenn ñi duñ ko mën a nangu de, duñ nangu ne lii pësteef la, waaye dañuy wax ne bëgg a dund rek la. Suñ gisee nit ku yaru, ñu ne ah, dafa yambare wala day yeeru rek. Suñu gisee koo xam ne kii daf leen di won ak cofeel, ñu ne ah, kii daal damaa defee ne ay pexe rek la, waaye li muy wax nekkul ci moom. Nga xam ne kon duutuñu wóolu kenn. Dañuy mujj tamit dañuy tay, dañuy dàcc ci xam ci dégg dara, ndax da ngay dégg tey ji dara, boo léegi ñu ne la wérut. Waaw. Kon ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën na ko jural barab bi nga xam ne fi lañ koy defee. Su ko defee, bokk na ca day mën naa daaneel koom-koom, ndax mën naa sonal ñi ñàkk. Ñàkk dëggug jaaykat bi mën naa tax ba ki ñàkk moom du mën a jot ci li nga xam ne moom la ñuy jaay. Dañ koy nax waxtu wu nekk. Waaw, nga xam ne la muy yóbbu ca marché ba ñaare du ca mën a am la mu bëgg. Waaw, Narkat bi, fajkat bi nga xam ne day nar ñaare, moom tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñooy nërmel am paj. Jàngalekat bi nga xam ne dëgguwut mën naa tax ba ñami jàngal seenu yardu mel na mu war a mel, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nga xam ne kon day màbb, day yàq aw xeet. Su ko defee kon ñu xam ne rek yenn ci barab yi nga xam ne daal, ndax ba waxtu waa ngi jot, léeg-léeg nit ki daañ ko may mu wax lu amut te duñ ko ci bindal bàkkaar. Al imaam al Ghazali radiallahu anhu am na fu mu ko wax, mu wax ne wax jumtukaay la boo xam ne dañ ciy faje soxla. Soxla si nga bëgg a faj ci wax, su fekkee ne mën nga ko faje dëggu, mën nga ko faje ñàkk a dëggu, su boobaa nga wax lu amut day xaraam ci yow, ndax soxla wuñ ko. Su dee na soxla su baax la, loo xam ne lu diina nangu la. Su dee na nag la nga bëgg a faj lu dagan la, waaye ci nar képp nga ko mën a faje te lu amal njariñ diine la, su boobaa ngir ndax ne boo waxee dëgg du faju, nee na may nañ la, dagan na nga wax lu amut, ndax njariñ la wax lu amut googee amal diine. Dafa am ku ñuy dàq mu làqutu ci sa biir kër, te ki koy dàq sàmba booy la, soo ko waxee bu wér ne ko mi ngi ci biir kër gi, mën na koo lor. Su boobaa dañu wax ne sax warugar la nga wax ko ne ko néew fi. Waajibuhu li fakki maalil muslimi wa maali nafsihi xaqiqan fi dami. Waaw, defar ab diggante, mubaaxuhu yaa saaxi lil islaaxi bayna al wara maa fihi min junaaxi, noonu la ko l'imam al-Ghazali andee. Kon am na ay diggante yoo xam ne daal bu la leeree ne li nga bëgg a faj ci sa kaddu lu dagan la ci diine wala lu war la, te mënoo koo am lu dul ne da ngaa jaar ci wax lu amut, su boobaa may nañ la ci diggante boobu nga wax ko. Waaye nag soo amee maneen pexe moo ko defee mu bokkut ak sax nga wax lu amut, nga xam ne da ngay wër-wërloo, loolee lañ bëgg, loolu lañ taamu, loolu lañ taamu. Sëñ Cheikh Mbacké wax nañ ne bés benn waaye dañ ko kalaame ci moom, dañ ko kalaame ci moom ne ko déet, ab alkaati commissaire wala daal kenn ci kilifa yi dafa ñëw ne ko damaa jàpp diw ci gerte, mu ne yaa moom gerte gi. Laata muy agsi, taalibe yi wax sëñ Cheikh ne ko diw ñi waajaa ngi ñëw, su dikkee ne ko yaa moom lépp. Sëñ bi ne ko du ma ko wax de. Ñu ne ko diw ak lim moom lépp yaa ko moom, bu dikkee sëñ bi waaye dimbale ko rek ne ko yaa ko moom, mu ne du ma ko wax de. Waa ji alkaati bi bi mu ñëwee ne ko waaw diw dama ko jàpp, mu ne yaa moom gerte gi. Fexe musal na waa ji de, musal na waa ji, waaye nag lenn lu ko diine yi jamee moom fasu ko yéene. Lu mu tontu waa ji bi ko waa ji ne ko nee na diw nee na yaa moom gerte gi, mu ne ko da nga koo gëmut. Foofa la yem ak moom, da nga koo gëmut, daal di noppi. Waaja nekku fa di waxaat benn kaddu. Kon gis nga ne mu fexe na ba waa ji mucc, waaye lenn luñ koy jamee génnu ci gémmiñam. Kon loolee mooy la nga xam ne moom la ñu taamu dëggantaan. Boo amee mel na pexe moo xam ne mën nga koo def ba nga xam ne lu amut du bàyyi ko ci saw làmmiñ, loolee lañ soxla. Te sax dañuy wax ne bu dee sa àqi bopp la, soo mënee muñ ñàkk ko ci wax dëgg, defal loolu. Su dee àqi keneen nag nga soog a wax ab safar. Kon loolu ay ab tënk la rek boo xam ne andi woon nañ ko ci wax lu amut. Ñu xam ne rek suñ ci bëggee mucc daal, dañuy fexe ba delloo si waat yarub diine rek, fàttali nit ñi li nekk ci dëggu, fàttali nit ñi li nga xam ne moo nekk ci wax lu amut, yar ci gone yi, war yar ci gone yi, te xam ne dëgg du waxtu wu nekk maanaam lay lore, déedéet. Nit ki mën naa wax lu amut, mën naa wax dëgg, jàpp ne bu ko waxee loru, te fekk na moo koy jural ak mucc. Su ko defee kon loolee nañ ko bàyyi xel baax a baax, te xam ne suñu borom lépp lu mu digle rek njariñ a nga ca, lépp lu mu tere tamit ay loraange la yoo xam ne mën nañ ko xam, mën nañ ko bañ a xam. Su ko defee kon nañ ko bàyyi xel baax, te xam ne daal dëggu moo am njariñ tey ak ëllëg. Ñàkk dëggu nag day lore tey, day lore ëllëg. Yàlla nañ suñu borom boole ci ña dëggu, yàlla nañ yàlla musal ci ñuy bokk ci ña nga xam ne dañoo dëgguwut, moo xam ci seen yéene la, moo xam ci seen jëf la, moo xam ci seen wax la. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi muhammadin wa alihi wa sahbihi.
Jërëjëf Sëriñ Habib Diatara al imam, waxtaan wi am na solo lool te matale na lool tamit. Wax dëgg yàlla, li ñu la taamu woon ci jox la tomb bu mel nii, am nañ ci lu kawe sunu njort bu baax a baax a baax. Xanaa di ñaan yàlla rek mu dëgëral la te yàggal la fi te gën a leeral xam-xam bi bu baax a baax a baax a baax. Waxtaan bi am na solo lool te mata waxtaane, moo tax sax ba xëy na am na tomb yoo xam ne da nga koo mujj tënk rek ngir xataayu waxtu wi ak dog li mu xaw a jege ak yu mel noonu. Ba tax na kon xëy na ñi nga xam ne doon nañ ko topp rek, wala ñi nga xam ne tamit fekk nañ waxtaan wi xaw a jàll ak yooyu, Mën nañ ko dem topp ci sunu seen YouTube yi nga xam ne am na, ak ci Facebook bi wala ci Telegram bi ak yu mel noonu. Kon mel na ne am na ay kilifa yu baax yoo xam ne teew nañ fi. Daayira bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci teewaay bi ak ci jàppale geeg yépp rek. Te ñaan sunu borom teewaay bi yàlla na ko def ay yiw yu baree baree bare. Kon xëy na suba rek dañ leen jox ndaje incha allah ci beneen tom boo xam ne dana fi am, muy ahamiyatul ilmi inda Cheikhul Xadim, maanaam Cheikhul Xadim fonk gi nga xam ne ak yittewoo gi nga xam ne yittewoo na ko xam-xam ak lu ci aju. Bu subaa incha allah bu 5 waxtu ci ngoon tegalee 30 simili moom la ñuy waxtaane fii incha allah. Ki war a def waxtaan wi di borom xam-xam bu mag buñ naan Sëriñ Abo Mbakke Bachiru Moor, bu soobee Yàlla moo ñu war a defal tomb boobu. Kon ñu ngi leen jox daje suba incha allah.